Muy gagné goo xamante ni suñu équipe nationale gagné na ko Coupe d'Afrique des Nations. Mu nekk coow lu rëy ci réew mi, nit ñi di tëbaka dal. Waaye est-ce que jàngat nañ mbir moomu dëgg-dëgg, ni mu demee ba agsi fi mu agsi ak la ca toppaat ci ay mbir? Ñu xool ko pour rek mu nekk juste benn image boo xam ne dina la wan dëgg-dëgg lan mooy Sénégal ak lan mooy suñu problème dëgg-dëgg ñun Sénégal, ci suñu ni ñuy fonctionner, ni nga xamante ni noonu la ñuy fonctionner, mooy suñu psychologie ci boppam. Li nga xamante ni moo xew, bu fekkee seetlu nañ ko, dañuy gis ne dafa am benn équipe boo xamante ni dem na ñëw indi Coupe d'Afrique. Waaye équipe boobu, bi ñu koy sélectionné, ci ban base lañ ko sélectionné? Dañ ko sélectionné xool ñi nga xam ne jàpp nañ ni ñoom ñoo dàq football ak fu ñu mën a nekk, ñoo gën a def ay performance, gën a am ay résultats yu baax. Ñu dem yabal ay nit, ñu dem wax ak ñoom, jëli ji leen. Ñu sélectionné leen ci kaw base boobu. Sélectionné leen, sélectionné wuñ leen ci kaw neexalaate, ger, ci kaw richwa, wala ci kaw yor sa làmmiñ bu neex di wax rek, wala ci kaw kii sama waay la, naa ko jël dugal ko, jox ko tel poste. Bu ñu defoon loolu, kon premier tour sax duñ ko dépassé. Léegi dëgg googu nga xam ne jaral na leen ko, ñu dëgg ko ci xool ñi dàq football, ñu dem jëli ji leen, ñëw jox leen équipe bi, ne leen football leen pour ñu indil leen coupe bi. Bu fekkonte ni noonu la ñuy doxalee ci suñu réew mi, est-ce que li fi nekk du changer? Est-ce que liñ fiy sélectionné di ko jox ay nit ci wàllu liggéey, ñu ngi koy teg ci kaw base boobu, wala ndax ci yëf yi yaa ma neex lañ koy teg ak yeneen calcul yoo xamante ne ci lañ koy teg? Ñu gis ne ñi nga xamante ne bi ñoom lañ sélectionné, ku ci dugg ak loo am am tur, bu ñu la gisee ne yow mi tey performant woo, li ngay def daal doxaloo, nit ñi commencé coow: nañ ko génne, nañ ko génne. Ba boo ko entraîneur bi yéex a génne sax, nit ñi dañuy mer. Waa loolu, est-ce que tekkiwul tamit ne ñi ñu fiy jël di leen jox ay poste, di leen liggéeyloo, jël alal réew mi di leen ko jox, est-ce que ñi ngi xool tamit résultat yi ñu doon xaar ci ñoom, ndax ñu ngi koy def? Bu ñu ko defalee, ñu ne nañ leen génne. Est-ce que ñu ngi def loolu? Est-ce que critique boobu am nañ ko tamit ci loolu? Yaakaaruma ko. Mu bokkaat ci yi nga xam ne da nga koy seetlu ba léegi, mooy bi nga xam ne dañuy sélectionné équipe bi, ndax dañ ko sélectionné ci kaw base ethnie, ne kii ci xeet sàngam la bokk, wala kii couleur sàngam la am, wala ndax kii làkk sàngam lay làkk, wala ndax kii ci tarixa sàngam la bokk, wala kii ci sama parti la bokk? Yaakaar naa bu ñu tënkoon sélection bi ñu sélectionné équipe bi ci kaw ay parti, kon duñu sax qualifié Coupe d'Afrique bay dem premier tour. Waaye dañ ko teg ci loo xam ne lu ouvert la, lu ubbeeku la, mooy ku gën a aay rek, ku gën a mën a football, ku gën a mën a indi ay résultats. Li ci des seen yoon nekku ci, yeneen considération yi xooluñu ko. Léegi est-ce que tamit lu mel noonu, ci objectivité bu mel noonu, ñu ngi koy xool ci buñ nee dañuy par exemple tapp ay ministre, wala dañuy joxe ay agence, wala dañuy joxe ay ndombay tànk yoo xam ni résultat ya ñuy xaar ca ñooña moo gën a fort junni yoon résultat yu ñuy xaar ci ay footballkat yu nekk ci terrain de football? Te yaakaaruma ni fulla ji àgg na ci am objectif yi boo objectivité boobu mel noonu. Mu bokkaat ci tamit ne boo gisee ñi nga xam ne ñoom ñoo indi coupe bi, ay jeunes lañ. Pourtant ñu leen mag ñi ngi fi, ñu leen mag ñu fi nekkoon doon football, am tur lool, siiw, nit ñi xam leen, ñi ngi fi. Waaye kenn dugalu leen, kenn sax sélectionné wu leen. Dañ leen a teg fa leen di leen: yéen la ngeen doon def mënatoo leen ko, bàyyi leen ndaw ñi nga xam ne ñoo toll ci seen kattan di def ay compétition, bàyyi leen ñoom ñu dem, ndax ñoo ëpp chance ci gagné. Loolu tamit, est-ce que tegtalewul ne ndakate lu bari ci considération léeg-léeg yi nga xam ne ci la ñuy falee ci suñu réew mi, ci léeg-léeg nga gis ay màggat yoo xam ne du sax ne mag dafa mënta liggéey, waaye ci poste yañ leen di jox dem nañ ba lañ ca waroon mën a def, seen wér-gu-yaram sax mayetu leen ko, waaye ñuy continuer di accroché wu ak di tatafu ci yooyu, ñu bàyyi leen ci ay ndaw yuy soog a tàggatu, mën liggéey, ànd ak xel mu mucc ayib, ne fi ci réew mi, yor cawarte ak kàttan guñ mën a liggéey réew mi, ñu xañ leen loolu, teg leen, bàyyi leen ñu ñuy taxawaalu. Ndax loolu tamit nekkul loo xamante nañ koy dund ci suñu réew mi? Te pourtant ci équipe bi, bi ñu bëggee coupe, defuñu ko. Mu bokkaat ci itam ne ba léegi, bu fekkee da ngay seetlu xew-xew bi xew, mooy ne dañuy wax naan équipe bi découragé wul. Ci tàmbali bi seen résultat yi demeewul woon noonu, waaye dañ continuer rek di góorgóorlu, di jëfandikoo baatu ñafe. Léegi ñafe boobu ñuy ñafe ci bañ a découragé, ci ne situation bi compliqué na, mais ñi ngi ñafe pour bañ, est-ce que yar nañ ci loolu suñu ndaw ñi, suñu jeunesse bi? Est-ce que jeunesse bi ñu bëgg, comme ni ñee defee réalisation ci indi fi coupe bi, ñu kontaan ci lool, bu ñu bëggee itam ñu liggéeyal seen réew lu ko jural ndam, est-ce que duñ leen yar tamit ci loolu, ci philosophie bu mel noonu ak moral bu mel noonu? Yaakaaruma ni tamit ba léegi def nañ ko. Jeunesse bi ma gis, caaxaan ak faw ak xamuñ sax fañ tañax tañax, xamuñ fañ jëm, moom moo gën a nekk ci ñoom. Mu bokkaat ci itam ba léegi ci mbir yooyu, mooy boo seetloo, solidarité ak jàppalante moo am ci biir équipe bi. Ñu ne dañuy jàppalante, du kenn rek moom moo mën a dem gañe yëf yi. Léegi jàppal ma jàppale, kenn ku nekk ak fa nga féete. Ndax loolu tamit ba léegi ñu ngi ciy yar suñu bopp fii suñu réew, ci Bépp borom xam-xam bu fi nekk ci ku mën a liggéey boole ko ak njariñ ak xam-xam, ñu mën koo jariñoo ca nañ ko war a jariñoowee ci réew mi, wala yëfi aaki moo la yaag say nit ña ca des, même bu fekkente ni li ngay def sax xëy na ñoo la ko dàq, nga jël nga xañ leen ko. Mu bokkaat ci itam ba léegi ci yi nga xamante ni nit kiy toog di observer, di seetlu, yuuxu ji bari na, coow li bari na lool, waaye nit ñi duñu seetlu lu bari ci xew-xew bi, duñ ko ci jàngee. Mooy dañoo jël ay jeunes, tàggat leen, ñu leen di former, ñu dem ci ay équipe yu mag nekk fa ba mën lool li ñuy def, moo tax ñu mën leen a defal résultat bi. Waaye léegi suñu jeunes yi nga xam ne ñu ngi fiy jóge di dem di jàngi ji, di dem ci ay université yu mag ci àdduna bi, dafa def ay résultats ak ay performances yu am solo, lan moo tax itam buñ waree ñibbisi duñ leen dem jëli ji leen, ñu ñëw ci réew mi liggéey ko? Dañuy ñëw fii di taxawaalu, liggéey sax duñ ko am. Dañuy ñëw fii daanaka di saraxu ak di yalwaan pour sax ñu jox leen ab poste, wala bu ñu fi ñëwee di jéem a entreprendre dara, ñu yàqal leen ko, xatal leen ba dañuy mujj jëlaat seeni bagage delluwaat réew ya ñu nekkoon. Lan moo tax du ñu jariñu ci jeunes yooyu? Du rek ci football. Football bi ngay dégg ñu naan diw mi ngi tel équipe, lu tax jëli ji wuñ ko? Waaye diw mi ngi tel université, lu tax jëli ji wuñ ko mu ñëw? Doo ko dégg. Mu mel ne daal nit ñi yëfi caaxaan ak ay faw ak yooyu moo leen gën a yitteel, ñu leen ciy dégg, di ci dégg seen résultat ka seen wàllu àdduna ak dund goo xamante ni dund gu jaar ci yoon la. Loolu boo ko seetlu suñu doxalin bu yàggee daf lay sax jaaxal. Nga gisaat ne itam nit ñi bëgg gi ñu bëgg ay caaxaan ak fo, lim leen jaral daanaka leneen jaralu leen ko, ndax mobilisation bi ngay gis ci kaw ay caaxaan rek daanaka la mën a amee. Waaye bu dee loo xamante ni bi lu tegu ci njub la, lu tegu ci mbaax la, lu tegu sax ci, waxuma sax affaire u diine, même sax loo xam ne sax la bu Sénégal amoon tey sax ci seen wàllu àdduna, ñu ne ci àdduna bi gis nañ ne nangam ci wàllu économie wala tel domaine Sénégal réalisé na ci nangam, benn nit du jóge fi mu toog yëngatu sax duñ ko def, fi ñu toog la ñuy toog. Waaye leen jaral ñuy bàbbeekoo ko mam ak mel na ñu àndatu seeni sago, ay caaxaan yoo xamante ni doo xam dëgg-dëgg ñoom ñiy tëb di dal lan ci lan lay delluwaat ci ñoom. Nit ñi pare pour jël lu bari ci seen waxtu yàq ko ci ay heures yi heure. Da ngay gis koo xam ne bu ñëwee ci jàkka ji, imam bi xaw a guddal julli bi, muy génne di kaas, te bu toogee ci kanamu télé bi, prolongation, série penalty, lépp dina fa toog 3 heures de temps di ko seetaan. Du yëg ne sax temps boobu noonu dem na ci loo xam ne ay caaxaan la wala ñàkk na ko ci dundam, du ko yëg. Comme loolu mbëgg bëgg-bëgg la bu nekk ci xol bi, loolu bu boobaa yaram bi da koy àttan ci loo xam ne du ko sax yëg. Xëy suba ba ngoon di daw ba guddi, ba ay xaaju guddi di daw nekk ci tali bi, coono boobu, xiif googu, mar boobu, ci lan? Ndax ab kub benn xottu weñ boo xam ne dañ koo yanu yore ko, ay nit yore ko di ko tàllal, ngay tàllal sa loxo, loolu coono boobu jaral na la ko. Ban njariñ lay delloo si waat ci yow? Xamuloo ko, sa yoon nekku ci, neex na la rek, kontaan nga. Loolu noonu moom moo ngay seetlu ci doxalinu nit ñi. Mu jaral leen ñu fàtte seeni problème, fàtte seeni coono, fàtte misère bi ñuy dund ci réew mi, fàtte lépp. Waaye duñ ci dem 3 fan lu dul ne dinañ dellusiwaat ci kaw suuf, xam ne ndakate loolu soppiwul dara ci seen nekkin, soppiwul dara dara ci seen nekkin. Li ñuy dund tey, foot business lañ koy tuddee. Foot business benn système la bu ñu jël te tasaare ko ci àdduna bi ci wàllu football ak yeneen domaines yi ci des, yoo xamante ni nit ñi dañ koy jëfandikoo, yaakaar ne affaire u fol ak jonganteeg yooyu, fekk xamuñ ne business moo nekk ci ginnaaw, boo xam ni ay nit ñoo nekk ci ginnaaw. Nit ñooñu daanaka football bi intéressé wu leen. Li leen intéressé mooy alal ji ci nekk, moo leen ci intéressé, mooy business bi ci nekk. Bu fekkente ni jàngan ko yàggul dara ci ginnaaw, am na benn journaliste bu ci def benn documentaire bu xóot a xóot, jàngat ko ci deal ak trafic bi nekk ci biir football bi ci àdduna bi, ak niñ ko jëlee def ko business boo xam ni nit ñi ci nekk ñu leen tuddee spectateur, ñoom ñoo ciy nekk ak ay supporters di ci rey seen bopp ak tëbaka dal. Mais am na ñoo xamante ni du côté sport bi moo leen intéressé. Beneen bi ci des mooy ni mu nekkee loo xamante ni dañ ciy nax jeunesse bi tamit, ndax dañuy jël ay faux idole yoo xam ne ñoom lañ leen di wan ne leen diw moo ngi nii, mi ngi gagné ay milliards, ngay tëb di dal di rey sa bopp ci moom. Benn nit boobu nga xam ne moo réussir, boo jàngatee la échec ci ay jeunes matul ëpp na, maanaam moom mën nga wax benn la ci 1000 jeunes yoo xamante ni fa mu àgg ñoom duñ fa àgg. Ñi ngi doon rey seen bopp pour jéem a àgg ci moom place am. Bu benn nit àggee ci place booba, ñu ne ab africain la boo xam signé nañ ko tel club, ma ngay fayeeku nangam, xamal ne yeneen mille wala sax ay millions ña nga ñoom ci misère bi, di dund ci misère bi. Léegi mu changé lan ci suñu nekkin? Mu changé lan ci suñu nekkin ne benn sénégalais ña ngi ko signé tel club, ma nga fa di fayeeku ay milliards am, bu ñëwee fii di dawal ay otoom yu rafet, di dugg ak a génn, di dox ci ay soxlaam. Léegi mu jariñ ñu lan?
Mais ci yooyu lañ ñu jël nuur ñu ci, nuur ci suñu jeunesse bi, ñu jël seen temps def ko ci. Jour boo leen wax, xam nañ turam, xam nañ club bi mu nekk, xam nañ ñaata lay fayeeku. Te seeni mbiru du dund, loo leen ci laaj li gën a terre à terre, waxuma sax seen diine de, mënuñ la koo wax. Loolu ku jàppul ne ay nax la, xamuloo dëgg-dëgg lan mooy ay nax. Te loolu la suñu.